Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax, macha Allah. Ñu dellu siwaat ci waxtaan yi ñu doon ànd te muy génn ci asraar ak li ci aju. Mu mel ne xaw naa gëj lool nag, waaye jamono ni tëdde ak xëy na ñàkk toog. Bu ko defee rek, xam naa dañoo tàmbalee ci jaale rek ñi nga xam ne ñoom ñoo wàcc liggéey ci accident bu metti boobu, même su fekkee tardé nañ. Ñu ñaan Yàlla suñu borom jéggal leen ci barke alquranul karim, surtout ñëpp ñi nga xam ne xëy na ñu ngi yor daara yi ci aju rek, ñu di leen wàccee kaamil, wàcceel ay kaamil. Du ñàkk Yàlla mën leen a dolli yërmande bu baax ci barke alquranul karim. Bu ko defee di gën a ñaaxaat bu baax rek xëy na ñi nga xam ne dañ nekk ay ndaw wala ay tuut tànk te yëngu ci wàllu métier oto, du ñàkk suñu gënee sàmmaat, xamaat bu baax a baax responsabilité yi nga xam ne yore nañ ko, dina tax yu baree bari ñu mën ko moytu ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye it xëy na les autorités du ñàkk suñu gënee bàyyiwaat xel xëy na kayit yi ñuy joxe ci wàllu visite technique wala yeneen yi ci aju, du ñàkk dina tax yu baree bari wàññi ko, ndax saa yoo fekkee xeet yu mel noonu am rek, li ci ëpp ci zahir day am sabab, moo xam oto bu normalul la wala yeneen yi nga xam ne moom moo ci aju. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee nag dafay ñëw xëy na ci réalité yi nga xam ne dafa am li ñenn ñi naan l'Afrique à ses réalités, mooy xëy na li ñuy tudd ci ay xeetu rab ak wala jinne gee ci aju, yooyu yëpp nga xam ne xëy na moom ñëpp xam nañ ne yaatu na ci réew mi ñu nekk, ndax ñun ñëpp dañoo gëm ay xeetu wala ñëpp ñu ne ay xeetu sacrifice ak détails yu demee noonu, tuur deret ju bare gi demee noonu, te ñoom loolu la ñuy dund ak yeneen yi nga xam ne kenn mënu ko wax. Waaye lu mën a xew rek, baax na ñuy am ay léemaay yoo xam ne dañ koy yóbbaale ci jamono bu nekk. Ci loolu nag dañoo indi loo xam ne xëy na mu ngi ci benn sirru boo xam ne ñu ngi koy askanale Sindiidi ci nit bu fekkee dafa ragal lu jëm ci wàllu rab wala wàllu seytaane lor ko, wala sax mu jàpp ne loolu dafa nekk ci yaramam, wala sax muy tukki wala xeet yu demee noonu yëpp, ngir bëgg mucc yu mel noonu, mën na jëfandikoo lii ngir Yàlla musal ko ci accident, mën na jëfandikoo lii ngir Yàlla musal ko ci seytaane, mën na jëfandikoo lii ngir Yàlla musal ko ci rab, ndax yooyu yëpp ay jaamu Yàlla rek lañ. Te sooy muslu ci Yàlla borom mën na la ci musal ci barke alquranul karim. Bu ko defee ku nekk bu defee li mu war a def rek du ñàkk xëy na yu mel nii moom dinay gëj lool. Bu ko defee loolu nga xam ne mën nga koy jàng, mën nga koy bind, moo nekk nii. Su fekkee danga koy jàng, yaa ngi koy jàng 15 yoon, mooy wa bi kalimika Muusa salihin qadrin wa bi Shuaybin wa Ismaila yallaahu. Loolu ab bayit la bu nekk ci Sindiidi. Nga teg ci a'uudu bi kalimaati taammaati min charri ma xalaq wa min charril jinni wal insi wal ayni wal fammi. Mën nañ ko baamu xëy na. Wa bi kalimika Muusa salihin qadrin wa bi Shuaybin wa Ismaila yallaahu. Nga teg ci a'uudu bi kalimaati taammaati min charri ma xalaq wa min charril jinni wal insi wal shaytaani wal ayni wal fammi. 15 yoon nee nañ moom nga koy jàng. Su fekkee da nga ragal ay xeetu seytaane yu demee noonu lor la, xataa sax boo nekkee ci oto wala yu demee noonu, loolu dina la jariñ, loolu dina la arrangé incha Allah. Bu ko defee gisoon naa ci benn téere, xamatuma sax téere bi nu mu tudd, dafa mel ni téere asraar bu yàgg la. Ñu wax ne nit ki su fekkee dafa yor war waaye te bëgg Yàlla musal ko ci accident xeet yu mel nii, ginnaaw bi mu defee li mu war a def yépp, mooy fexe jàng oto ba mën ko, fexe it buy dawal mu respecté code de la route, Maanaam ànd ceeg teggin daal ci gàttal. Fexe tamit lépp lu oto bu war a am moo am. Bu ko defee ba noppi nag, yooyu nga xam da ko war a def ba noppi, su ko defee lii it mën na ko musal ci accident, mooy bismillahi arrahmani rahim 100 yoon. Nee nañ boole ko ñu ngi koy wax sax gerte kenn 100 yoon ak fasu kàddu. Loolu moom bari na mag ñu ko fonk lool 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 ci seen tukki, surtout sax fasu kàddu boobu. Nee nañ loolu bu ko nit defee takk ko ci war waayam wala sax xëy na muy voyage ci saagam, ginnaaw bu chauffeur bi defee yii ma wax yépp ba noppi, Yàlla mën na ko musal ci accident. Kon xëy na mel na ni ñaar yooyu dina baax. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla dolli jàmm. Metti na lool nag, waaye mongook, parce que ci réew mi moom daanaka damay tooñ ñu bari, ma ne leen ñu Sénégal daa mel ni xamuñ ni ñuy gëme Yàlla, parce que da ngay gis lu ay doomi aadama def mu nekk ak tayeef gu rëy rëy, ñu naan ndogalu Yàlla la. Loolu li koy waral lu bari mooy ñàkk a xam ni ñoo gëme Yàlla. Waaye nag ala kulli xaal daal moo ngoog, yal na Yàlla dolli sutura ak jàmm. Boo defee yéex gee ñëw ci yenn vidéo yi moom jéggalu rek, nekkoon ci àll bi am yenn kii yuñ doon wut rek. Bu ko defee comme dellu si waat nañ Jurbel, alhamdulilah, yal na Yàlla dolli sutura ak jàmm ba ci kanam incha allah.